Boole jéggal te defal ñu jàmm te may ñu wér. Maa ngi tuub bu baax a baax. Ku ma tooñ te yëgu ma ko, maa ngi lay baalu.
La awa dem ayta Fall ayta Fall bi ci njàng mi si ñama jegeen njaay soxna Mbar laa ko moom ci gën bëre daa day ree ñoo ngi ci bu baax bu baax. Ndey Xadi Fay soxna Anta Bey moo lay ñaanal foo bëgg ak yàlla fa ci barke Kalmatu ak barke Maam Cheikh Rafa. Ñaari walis ki gën la yow sa baay daa soxna yëpp aslamtu nafsi boolewu leen dara di wax yow lay Anta Bey nee na bàyyi na la ak yàlla ak yonent bi sëriñ bi ak Kalmatu ak foo ci bëgg ak yàlla fa ci barke sëñ Cheikh Fall borom digal ndax boo gisee sëñ Cheikh digal soo ko teewul sa bopp teral Xadi Fay foo ci fa yàlla fa yiw yàlla ci barke Maam Cheikh Fall suñ xol seet na buy ndax ñun benn yàlla ngay baax te yaa xam li nga bëgg yàlla la ko yàlla defal ci barke Maam Cheikh Fall. Ñoo ngi tuub bu baax bu baax. Ànd bi yàgg na yàlla bu tax yàlla dina dara yàlla na ànd muy yoon ñaari wëlis ñaari wëlis waaye nag sëtu Cheikh Ibrahima ko defal barke Maam Cheikh Fall loo yootu yàlla na ko jot ànd bi dara ñaaw ci yàlla ngay baax.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.